Halifa Sallah, the PDOIS Secretary General, has called on Gambians to form a united front against the coronavirus, warning the deadly disease is here and it's dangerous. Mr. Sallah, in an address to the nation on Tuesday, said, "Extraordinary times requires extraordinary measures. That thinkers have said that the sum of the parts cannot be equal to the whole. The Gambians cannot use limited measures to deal with a global pandemic," Halifa Sallah said. The World Health Organization, WHO, declares the disease a global pandemic when it started in China, a nation of over 1 billion people, that it has now spread all over the world, including the Gambia.
Waaw. Honorable Halifa Sallah mooy njiitali PDOIS, nekk tamit député bu Serekunda. Moom daal mu ngi dal di woo Gambien si ñu booloo ci xeex mi coronavirus. Nee na daal lii du yëfi caaxaan te dafa garaaw, te tamit tolluwaay bi, mu ne tamit extraordinary
times requires extraordinary measures.
Exactly. Am na yeneen tolluwaay boo ci àggee da ngay soxla lu mel noonu pour taxaw, pour jàkkaarloo ak loolu. Situation bi lu mu laaj daal ci gàttal, loolu nga mun a taxawee. Te nekkul tamit duñ seet ne Gambie ñu réew mi tuuti, amuñ économie, ñu ne waa dañuy raba raba affaire yi. Non, dana am li nga xamante ne mooy mesures yu mag yu ñu war a dem jël ci ma déggee nu mu wax, pour mun a jàkkaarloo ak yëf yi, te foog naa ne loolu lu am solo la.
Lu am solo.
Xam naa daal nguur gi la ci dem a fàttali seen taxawaay, war nañ ko war a mun a yokk, am nu ñu war a taxawee, ndax fu mu nekk nii ñëpp ci benn ci gis-gis ci ñoom lañ yaakaar. Ku wax fii mu ne nguur moo war a def lii ak lii. Parce que am na fu ñoo toll, ñun dañ jël suñ lépp bàyyi ko nguur mu doxal. Te gis nañ yeneen réew yi ñu ñoo taxawee ak yooyu surtout. Loolu tamit dina tax nit ñi ba gën a bàyyi xel bu baax a baax nguur, waaye ñu continuer rek am yaakaar ne situation bi du àgg yeneen level yi comme niñ koy waxee saa su ne. Waaye tamit lu jar a sóor la, ndax kenn xamul, dañoo yaakaar rek, kenn foogut ne am na jamono ñoo lu du àgg Afrika, du def nit ku ñuul nii, du la téye ak yooyu, waaye tey ñun ñoo gën a jaaxle.
Definitely.
Waaw, ñu ñaan Yàlla nag jaaxle bi mu yem fii.
Mu yem fii, waaw. Nekk na lu am solo te ñuy askan baa ngi doon xaar sax mu àddu si, comme joxe si xalaatam, parce que man dem naa some place yi nga xam ne ni di leen fa dee dajaloo, ñu bëri ñu ngi dégg kuñ moom mu wax ku mel ne Halifa Sallah, parce que kilifa la te borom xam-xam la si réew mi. Ñu askan bi ñu bëri dañ dee déglu waxam te ñu ngi doon xaar tam mu àddu si. Yaakaar naa lu mu wax ni nekk na lu am solo te loolu lañ doon xaar si moom, di ko xaar san si ñeneen ñi nga xam ne ñu am baat leen si réew mi, jéem a seet ñoom tam ñu am baat si réew mi comme ni ko yeneen réew yi di defee, war neen dajaloo ñoom itam gën a yokk nag président bi xalaat ak loo xam ne ni pexe yi nga xam ne ni dinañ mun a jël matuwaayam, parce que comme lu mu wax nii, junj la te junj daf lu bëri def si nekk. Foog lu loolu ñàkk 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 doole, foog nga am loo prépare pour teg gum ko pour loolu. Te loolu always jëlal lu rëy nag loo xam ne su desee sax bu jeexee am na feneen fu moo dugg, waaye lu am solo la wax te di ñaan ñu mel ni moom ñëpp jéem a dajaloo jëm sottante njiit réew mi xalaat naka la ñoo plané loolu am, parce que daf ci am solo.
Waaw, xam naa daal jot na pour ñëpp gis Gambia, te ku ne li nga ci mun nga bàyyi ko
nga def ko si, waaw, génn si ruq yi nag, rawatina ñoom ñi nga xam ne ay borom yi baat leen ci réew mi, waaw. Ba jéem a dem jege njiit réew mi, jox ko seen xalaat ñoom itam. Su dookee loo munta am, ñu kool ko oo ñu def anything, gis ne ne daal jàppale nañ ko, waaye
Waaw, xaw ma ban boor la war a jóge, ndax ci ñoom la wala ci président bi, waaye daal fu jot na pour ñëpp ñu waxtaan ci. Am taxawaay buñ ci am. Gis nañ lu xew Sénégal, wax nañ ko fi démba.
Président
Macky Sall moo invite opposition bi, mu ne leen kaay leen ñu waxtaan ci situation réew mi, ndax am na lu ñu jaaxal ñun ñëpp.
Te ñu ñëpp
te jéego yum jël yëpp, ñoom yëpp dañ ko génne, rafetlu ko.
Rafetlu ko.
Laataa mu leen di woo, ñu wool ko, ñu ñëw, ñu taxaw tamit, ñu waxtaan ak moom, joxe seen xalaat, ñeneen ñi joxe seen ndimbal. Waaw, loolu dafay am solo. Gis nañ tamit nag fii political party yi ñu ñëw, ku ne génn na ci wax, rafetlu taxawaay bi, ñaax nguur gi ak yooyu. Waaye ñoom yëpp buñ booloo woon tamit, Mooy gën a rafet.
mooy gën a rafet tam. Te si la nit ñi di gën a am yaakaar.
Exactly.
Parce que xalaatam bi xalaat bu am solo la. Xëy na njiiti réew mi dina ko gis, waaye nag dina doon gën a rafet den bu ñoom ñëpp toogee dina foofu la Foofu moom foog naa ne automatically rek président bi mënoon naa jël action pour apply this.
Absolutely, foofu lañ toll.
Foofu lañ toll.
Foofu lañ toll.
Tolluñ nag ku nekk rek toog si sa ruxu, non, waaye ñi nga xam ne mun nañ xelal njiiti réew bi si loolu, loolu waruñu aar sax njiiti réew mi oo leen si nekkee ne moom itam na si bàyyi xel, amul problème. Donte la nit ñi ñële def nañ ko dara, ñun solution la ñoo wut. Solution, te loolu bokk na si solution si, parce que ñoom tam am neen tuuti ba pare am neen xam-xam, ñoom itam ñu dolli ko mu dem. So loolu mooy réew.
Because ñoom yëpp yéene bu ñu am mooy Gambia pour jiite Gambia. Am na ku fa nekk te xam ne ni nguur gi moom kese mënu koo def.
That's it.
Private sector bi ñu ngee def seen wàlla, ñeneen ñu ngee def, waaye opposition tamit am nañ taxawaay bu ñu war a am, te foog naa ne ñu ngi cee def seen wàlla, ñu ngee wax, ñu ngee def ci seen boor. Waaye buñ ñëpp, ñoom ñëpp tey ñu fi amee politicien, ñoom ñëpp ñu toog ci benn table, ñu waxtaan, wala ku ne dem toog ak président bi jox ko li nga xamante mooy xalaatam.
Mooy xalaatam.
Jàpp ne loolu dana génn, dana yokk taxawaay bi. Nit ñi tamit gën a am yaakaar ci réew mi ak ci ñoom. Te loolu dafa am solo, ndax ñun loolu mooy nekk di xew ci ne réew yi yëpp.
Loolu moo nekk
Waaye nag ñun te foog naa foofu lañ toll.
Te war na ma te right now ban am nga political party yëpp suspend nañ rally.
Waaw.
Because askan bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk. So léegi mbir yi ñëpp, mbiri askan bi moo ñëw, comme ni nga ko waxee, lépp ñëpp comme que lu nekku ne da ciy nekk, ñoom ñëpp nañ dajaloo ñu joxente xalaat, waaye buñ ko bàyyee njiiti réew mi yëpp, parce que ñoom tam dañ si am cër bu baax.
Noonu.